أعوذ بالله من همشات الشياطين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل خدمة الدين للسعادة الدارين وتعليم كتابه مطلب الفوزين، وقال في لسان رسوله جد سبتين: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله مع المحسنين. وصلى الله وسلم على سيد الكونين المبعوث إلى كافة الثقلين المصود على جميع الفريقين من نور بنور نبوته الخافقين، سيدنا محمد بن عبد الله القائل: يا الله يهدي الله بك رجلا واحد خير من حمر النعم. ورضي الله عن أصحابه المهتدين وآله المرشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن إمام الأولياء وشفوتهم وبرزخهم وممدهم تاج العارفين حفيد رسول الله شمس الولاية الكبرى سيدنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالمي التيجاني شريف الحسني الفاطمي رضي الله عنه. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sun sëriñ Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, ñaanal sun wasila te mooy Maam Ñàkkur Saar. Ñoo ngi sant di gërëm di nuyu mboolem ku rot ci groupe bi. Dafa mel ni émission bi ñu mujjoon a def ak yéen, ñu ngi ko defoon ci salaatul fatiha ak lenn ci li ci Yàlla liñ ci digale ci ay yool ak salaatul fatiha, lenn salaatul fatiha lu ne fu mu nekkoon ci alquranul karim. Jéemoon nañ caa andi itamit la cay sun kemtalaay kàttan. Tey jii nañu bëgg a dem ak yéen ci laa ilaha illa allah, ndax bi ñuy tudd ci làmmiñ ak bi cër yi jëf ak bi nga xamante bi ni mooy tax doomu aadama ji nekk nit ki nga xamante bi ni moom la Yàlla soxla te mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf. Laa ilaha illa allah, émission bi tey foofu la jëm, maanaam laaye biir gi tey jii mi ngi jëm ci laa ilaha illa allah. Dafa am laa ilaha illa allah boo xamante bi nii boo ko calculer daf lay jox 167, maanaam 167. Am beneen laa ilaha illa allah boo xamante bi nii allah gu mujj gale du am xëcc, boobu boo ko calculer daf lay jox 166, 166. Moomaat beneen laa ilaha illallah bi gën a simple ci làmmiñ nu mu koy tuddee, boo ko calculer dafay jox 165, misaal léegi 165. Bu njëkk bi nga xam ne mooy laa ilaha illa allah, nga mel ni allah gu mujj gale dafa am benn xëcc. Xëcc boobu nag duy faral di feeñ ci mbind mi, waaye ci làmmiñ bi dafay feeñ. Maanaam bu nit ki tuddee rek da ngay yëgaale ci làmmiñ bi am na bu mu xëcc, mooy illallah gu mujj daf ko xëcc. Xëcc googu nag li ëpp doole duy faral di feeñ, wala boog duñ koy gis ci ñuy bind, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy ulama yi jëfandikoo wàllu asraar, ñoom dañuy faral di lijjanti lan moo tax feeñut ak yu mel noonu. Waaye nag suñu jàngale asraar te ki la ko jàngal nekkul aarif, yaakaaruma ne dana la mën a wax liif googu lan moo tax feeñut. Waaye kon soo ko calculer waale liif googu, dafa mel ni ki da ngay am 100, boo ko calculer da ngay am 167. Laa ilaha illallah boobu nag làmmañ moo koy wax. Mel ni ki dafa am beneen laa ilaha illallah boo xamante bi nii Moom alif gu aj googu ma la wax ne la du feeñ ci laa ilaha illallah bi ñu romb sàng, boobu day deñ. Bu deñee kon boo ko calculé daf lay jox 166, mooy 166. 166 yooyu mooy laa ilaha illallah bi nga xamante bi nii moom cër yi ñoo koy jëfandikoo, mooy bi nga xamante bi nii cër yi ñoo koy jëfandikoo. Masalan lu mel ni ki jullee juróom, xam nga lama liif mooy laam ak alif ñaar la, ñaar yooyu moo taxawee ñaar rakka suba. Ilaha boo xoolee dafa am alif, am laam galgal, am hasaqiir. Soo xoolee foofu da ngay am ñeenti xaraf, ñeenti xaraf yooyu ñoom ñooy taxawee ñeenti rakka tisbaar ak tàkkusaan. Mu indiwaat illa, illa liif la ak lama liif, muy ñetti xaraf, muy taxawee ñetti rakkaay timis. Mu des fa benn allahu, alif laam laam hasaqiir, mu nekk ñeenti xaraf, mu taxawee julli gee, ñeenti rakkaay gee. Kon soo xoolee laa ilaha illallah bi nga xam ne nii moom boo ko calculé moo la jox 166, moom la cër yi di jëfandikoo. Ndax bu njëkk ba ma la waxoon boobu làmmiñ moo koy jëfandikoo, waaye bii cër yi ñoo koy jëfandikoo. Kon soo ko xoolee dafay nekk 166. Waaw, kon boo xoolee romb na ñaari laa ilaha illallah de. Bu njëkk bi mooy bi làmmiñ di tudd, bu ñaareel mooy bi cër yi tudd, bi nga xam ne cër yi ñoo koy jëfe laa wax, bi nga xam ne cër yi ñoo koy jëfe, lu mel ni ki julli suba, tisbaar ak tàkkusaan, timis ak gee, yooyu cër yi ñoo koy jëfandikoo. Kon ñaareel bi cër yi ñoo koy jëfandikoo. Ñetteel bi nga xam te ni mooy tax doomu aadama ji nekk nit nag, ndax lii danga koy tudd sa làmmiñ, léegi nga jëf ko say cër, waaye tudd gi ci làmmiñ jëf say cër rek du doy. Bi tax nga nekk nit nag, nga xamante bi nii ki Yàlla soxla mu nekk xalifaam ci kaw suuf, ci condition yooyu lay tënku. Boobu mooy laa ilaha illallah bi nga xamante bi nii amul xëcc ci illaa boobu, bu mujj ba itamit amul xëcc. Boo ko calculer daf lay jox 165, 165, mooy tax nga nite. 165 yooyu tombeeg juróomeelu sóora, maanaam juróomeelu saar ci alquran, yaakaar naa mooy sóoratul An'am. Sóoratul An'am ngay fekk ci alquran saar boo xamante bi nii am na 165 aaya, tombeeg laa ilaha illallah bi ma la waxoon ne 165 aaya yooyu ma la wax noonu moom mooy tombe ak lim bi ma la wax ne la mooy laa ilaha illallah bi tax nga nite. Te ci sóoratul An'am rek ngay dem ci alquran nga fekk ci allahu fu mu ñëwee ñaari yoon ba pare taqaloo, amul fenn fu mu tàqalikoo. Ci aaya ji bu Yàlla di wax isaa jaa'athumu ayatun qaalu lan nu'mina hatta nuuti misla ma utiya rusulullahi, daal ne allahu a'lam. Xam nga boo xoolee foofu ñaari laahu yi amuñu séparation, maanaam amuñu wasita, dara doxu seen diggante. Foofu nga koy fekk ci sóoratul An'am ci aaya 124, mooy 124, foofu nga koy fekk. Léegi soo xoolee 165 yi ma la wax, boo jëlee 5 bi, 5 bi mooy taxawee juróomi ponk islam yi. Buniyal islam ala xams: ashahadataani wa iqaami salaat, itai zakat, sawmi ramadan, hajjil bayt. Kon jël nga numéro 5 bi, nga dem jël numéro 6 bi mu jox la al iman, ndax diine ñett yooyu rek la am: islam, iman, ihsan. Boo jëlee numéro 6 bi moo lay jox al iman. Al iman an tuminu billahi wal malaikati hi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal xadri xayrihi wa sharrihi. Kon ba nga jëlee 6 bi moom moo la jox ponki iman yi juróom benn. Mu des fa 1. 1 moom mooy taxaw al ihsan. Ihsan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraka. Boo xoolee nga jaamu sa borom ba mel ni que yaa ngi koy gis, ndax soo ko gisut itam buur Yàlla moom mi ngi lay gis. Soo xoolee ne kon 165 yooyu noonu, 5 bi mooy juróomi baati seede yi, 6 bi mooy juróom benni yi nga xamante bi ni ñoom ñooy alaamatul iman, benn bi mooy alaamatul ihsan, maanaam maqam ihsan. Léegi nag 12 yii ma wax nii te mooy juróom benn yi ci iman ak juróom yi ci islam ak benn bi ci ihsan, soo ko wàññee daf lay jox 12. 12 yooyu nag su fekkente ne daje na ci jaam bi, ci la ñuy doog wax jaam bi ne moom kay at me na kon. Waaw, kon da ngay gis ne bu rombee 12 yooyu dañuy wax ne kooku bu maanaam tey jii bu fekk dañuy examen ñu wax ne kon moom at me na, maanaam réussir na li nga xamante bi ni moom mooy ay ponkam. Waaye nag 12 yooyu mu la wax te mooy mu taxawee ci ñetti point, mooy islam, iman ak ihsan. Léegi dafa mel ni que ñun dañoo nekk ci benn teen boo xam ne teen bi ñetti lëndëm ñoo ci nekk. Ñetti lëndëm yi mooy lan? Mooy iman, doo tëb ne iman rek te amut lu la ci dimbali. Ihsan kazalika, islam kazalika. Il faut am loo xamante bi nii moo lay génne, niital la ba nga mën a génn ci ñetti lëndëm yooyu. Biñ nekkee ci ñett, mel ni que dañoo nekk ci teen nag boo xam ne dafa am ñetti lëndëm, buur Yàlla daal ñu yor benn buum. Buum boobu mu ñu yor nag, boo demee ci Alxuraan ci ñetteelu sóora bi, ñetteelu saar bi, ci aaya 103, maanaam 103, dafa fekk buur Yàlla di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon loolu mooy buum gi nga xam ne buur Yàlla yor nañ ko ci biir teen bi. Waaye nag buur Yàlla bi ñu ko yooree ci biir teen bi, cetu buum ba buur Yàlla moo ci jàpp, moo téye ci cetu buum ba. Mel ni ki kon ñun ñu ngi ci ñetti lëndëm yooyu, ci islam ak ihsan ak iman. Ñu ne la juróom yële nekkoon ci islam te mooy shahadataani, iqaami salaat, itaai zakat ak sawmi ramadan ak xajjil bayt. Juróom yooyu pour nga jàpp ci buum bi la Yàlla yor, il faut nga wut ñetti pas-pas yoo xamante bi nii moom moo lay dimbali pour nga dem ci yooyu. Ñetti pas-pas yooyu bu njëkk mooy ak tawbatu gi firi tuub, ak istiqaamatu gi firi jub, ak taqwa gi firi ragal Yàlla. Kon da ngay gis ne su nit ki amee ak tawbatu ak istiqaamatu ak taqwa, dafa mel ni que buum gi bu doon ñetti étape. Léegi moom jël na ñett yi dimbalewoo ko ci juróomi islam yële pour yéeg benn étape bi. Al iman, iman juróom benn la woon. Juróom benn yooyu moo war a ñëw mottali ñaareelu xaaj bi. Ndax wax naa la ne la xat maanaam buum gi ñu Yàlla yor ñetti étape la, te benn étape bi léegi yéeg nga ko ci islam. Nga dem si nag étape bi nga xamante bi nii si la iman nekk, mu nekkan juróom benn yële ci iman. Juróom benn yooyu tamit pour nga génn dem ci ñaareelu étape bi, il faut nga jël nga dem nga jël foofu ñetti pas-pas yooyu dimbali ko. Bu njëkk bi mooy la mooy as-sidqu ak ixlaas ak tumaninatu, mooy dëggu ak sellal ak itamit dal. Il faut as-sidqu gi firi dëggu, ixlaas gi firi sellal ak tumaninatu gi firi dal. Nga jël ñetti pas-pas yi dem dimbaloo ko ci juróom benn yi nga xamante bi ni moo nekkoon iman pour nga mën a dem si ñaareelu étape bi. Mel ni ki ba tey léegi dese nga benn étape. Benn étape bi mooy lan? Mooy al ihsan. Al ihsan itamit moom il faut nga dem pour jël fa ñetti pas-pas. Ñetti pas-pas yi ngay jël nag ñoom ñooy ñëw dimbali la ci ihsan.
Ndax am na ñuy wax ne ihsaan dafa nekk maqaam boo xamante bi nii daal wéet na wéetaay goo xamante bi nii yeneen i mbir mënta juddoo ci moom. Waaye loolu aarifiina billaahi nanguwuñu ko. Ñoom dañuy nangu ne nit ki su yeggee ci maqaama ihsaan, te mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, dafa am ñoo xam dañoo foog ne foofu moo plafonné. Ndax léegi sooy jaamu Yàlla, da ngay jaamu Yàlla pour jaamu Yàlla, jàpp ne man même su ma amut martaba gis Yàlla, Yàlla moom mi may gis. Bur Yàlla ne su boobaa nag il faut nga jël foofu ñetti pas-pas yoo xam te moom ngay dimbali ko pour léegi nga mën a yegg ci fi Yàlla jàpp ci buum gam ñu yoroon, te mooy waxtasimu bi hablillah. Kon foofu yetti pas-pas yi nga fay jël mooy almuraqabatu, da nga ko fay jël foofu, ak almushahadatu ak almaarifatu. Soo jëlee almuraqaba gi firi fuglu sa borom, almushahada gi firi seede, ak maarifatu gi firi xam sa borom, yii nii soo leen jëlee nag ñoom ñoo lay yeggale léegi fi buur Yàlla jàppoon ci buum gi, léegi egg nga fa. Dafa mel ni ki léegi doomu aadama ji su yeggee foofu, léegi su doomu aadama ji xase yegg ci buum gi nga xamante bi ni moom la ko buur Yàlla yor, kon dafa mel ni ki ñetti étape yi mu da waroon a karu buum gi, karu na ko léegi ba yegg na fi buur Yàlla jàppoon ci buum gi. Foofu soo demee ci Alquran ci saaru 22, su ma juumut te yaakaar naa mooy sooratu xaj ca aaya 78, 78, buur Yàlla nga wax naa wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Léegi nag au lieu que Yàlla comme jàppal nga ci buumu Yàlla gi, léegi àgg nga ci fi Yàlla téewoon ci buum gi, léegi Yàlla dootu wax jàppal ci buum gi, waaye léegi jàppal ci Yàlla lay wax ne wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Te lii moo daj, lii ñu dajale nii nag, loolu nag mooy siratul mustaqim. Kon da ngay gis ne yëpp su fekkente ne daje na ci doomu aadama ji, léegi doomu aadama ji moom léegi mi ngi ci siratul mustaqim, te mooy yoonu Yàlla wi nga xamante ni mooy yoon wu coow wi nga xamante bi ni moom lañ soxla. Bu nit ki dajale yi ba pare nag, ci lay doog a nekk xalifatan min xulafaillahi fil ard, ci lay doog a bokk ci ñi nga xamante bi ni xalifa lañ ci ñi wuutu bur Yàlla ci kaw suuf, ci doxal mission yi nga xam ne moom la Yàlla doon yónni ba mu commencé ci maam Adama, inna ja'alna xalifatan fil ardi. Su ko defee bépp doomu aadama bu taxawee yii ñu lim fii, léegi yow bokk nga ci xulafaullahi fil ardi. Wa ilaa su fekkente ne yow nag maanaam mënoo matal lool, su boobaa dañuy wax ne yow sa njabootu bopp sax mënoo leen yar, waroo leen yar. Il faut nga seet koo xamante bi nii dajale na yii nii ba mën a nekk xalifatun min xulafaillahi fil ardi, léegi nga yët ko sa njaboot mu yar leen. Sa njabootu bopp sax doo leen yar. Ñu ne waaw, kon moom su boobaa nu muy def? Ñu ne ah, moom kay su boobaa rek na tal jëmmi boppam ji, na tal jëmmi boppam ji ba bu set muy fexe di góorgóorlu, di laaj, di dimbaliku ngir Yàlla dimbal ko ba mën a atme. Ndax 12 yi ma wax ni daal, su fekkente ne doomu aadama ji jàll ko moom, wax dëgg Yàlla, ah, waru sax mën a res njabootam, waxuma laa di res keneen. Su ko xasee jàll nag léegi yematu ci mën a res njabootam, waaye da ci mën a boole itamit nekk xalifa buur Yàlla ci kaw suuf, di jubbanti, di yare, di tege ci yoon. Dafa mel ni ki kon loolu lañ leen bëggoon a andil ci ñetti laa ilaha illallah, ñetti façon yi ci am. Bii mooy bi làmmiñ di tudd, bii mooy bi cër yi jëfandiku, bii mooy bi nga xamante bi nii mooy tax nga nekk nit. Ñoo ngi jéggalu, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di wax ne seen mbokkum taalibe Moussa Sarr moo ñëwoon tey ci émission bi nga xam ne nii moom la ñuy tuddee Laahe Biir, te arab di ko wax an nasiha, te ad diinu nasiha. Lu ci jub bur Yàlla la neex, lu ci dëng suñ ñàkk fasaaxal ak suñ gàtt alwa, waaye bëgguñu ci woon lul lu baax, bëgguñu ci woon lul lu jub, bëgguñu woon ci lul lu jariñ.
Ñoo ngi ziyaar di nuyu, di balu xaq, di baal xaq, di jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi Sëriñ Abdoulaye Ndiaye bu Kawlax, ñu gën ko xam ci Sëriñ Abdou Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu lu bare bari, di ko bége, di ñaan Yàlla suñ cofeel di yokk ci moom, sunu jariñu di yokk ci moom, ñu koy xoole mag ña. Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, wattul ñu ko zaahir ak baatin, wattu njabootam. Noonu la ñuy continuer itamit di nuyu Sëriñ Bàcc Sëy, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziyaara, di ko balu àq, di ko masawu coono yi. Di nuyu itamit Sëriñ Mouhamad Diop, ñu gën koo siiwee ci Sëriñ Duudu Diop, ñu ngi koy nuyu lu bare bare bari, di ko ziyaara, di ko balu xaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla taxawu ko moom njabootam. Di nuyu Sëriñ Mor Badiane, di rafetlu bu baax itamit taxawaayam ak bëgg xam-xamam ak soññe gi muy soññe ci xam-xam. Ñun xam nañu yi ñuy wax yépp dañuy soññe rek, waaye ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal ñu. Ñun itamit wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu ñu am xam-xam ci barke Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Sëriñ Abdoulaye Ndiaye Merina Sarr, ñu ngi koy nuyu lu bare bare bari, di ko ziyaara. Di nuyu itamit Sëriñ Mor Sarr Ibnu Sëriñ Abdou Sarr. Sëriñ Mor Sarr Ibnu Sëriñ Abdou Sarr, xam naa mi ngi ci groupe bi, waaye Yàlla maneelu woowu ko nag muy dugg di faral di def ay waxtaan yu mel noonu, waaye ko Yàlla dimbali la ci wàllu sàmm ak wàllu bëgg lu baax, ndax ñun ba muy doog a ñëw jógee daara ja daanañ dem ci moom di jàng. Ñu ngi koy ziyaare lu baree baree bari. Dafa am nag lu ma yéem torop ci moom, kàddu gu ma dégg ci moom, ba ma ko déggee ci moom ba léegi maa ngi koy analyser. Mooy dafa waxoon ne Moussa, man maay nit koo xamante bi nii gow ma soxor. Wax ca wax ju doy waar joo xamante bi nii ba léegi mu ngi des ci ñun. Ñoo ngi koy ziyaare lu baree bari, di ko jox wàccuwaayam ci ñun. Xam nañ ne fu mu toll, fu ñu toll, mi ngi ñuy déglu, mi ngi ñuy topp, mi ngi ñuy jubbanti itamit ci loo xamante bi nii amaan nañ ci groupe bi yëguñ. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di nuyu itamit Serigne Ñàkkur Mbow, soldaaru borom Mérina bi, di ci teg Serigne Moustapha Sarr ak Tidiane, moom maa ngi moom amuñu tàqalikoo. Ñu noonu la ñuy nuyoo itamit mboolem ñu nekk ci groupe bi. Serigne Malick Ndiaye, ñu ngi lay nuyu lu bare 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 bari, di la balu àq, di la balu àq, di la masawu coono yi ak taxawe xam-xam bi ngeen taxawe xam-xam, ñoo ngi koy gis bu baax a baax. Ñoo ngi nuyu daal mboolem ku nekk ci groupe bi. Xam nañ ne buñ limee, xam naa mën na am duñ juum, waaye duñ matal, waaye ñiñ limut nag jox nañ leen suñ loxoy xol, jox nañ leen itamit seen wàccuwaay ci ñun. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Wasalaamun ala man ittabal huda.